Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lii ak laabiire la goo xam ne maa ngi koy jëmee ci sama bopp ak mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki jigéen ñi, ci ay mbir yoo xam ne dañ koy faral di def te baaxoon lool ñu xam ca atteb lislaam bala ñu ko def. Sëriñ bi nee na araam na ci mukallaf mu jëf-jëf te xamut atteb jëf jooja. Bokk na ci yooyu li ñuy wax émayu, di matière boo xam ne dañ koy taf ci we. Loolu araam na ci ab jullit mu di ko def, ndax saa bu jullit bi émayoo, bu jàpp jotee, bu jàppee njàpp ma baaxut. Bu ko sangu farata waree, bu sangoo cangaay lu baax, ndax foofu émaay bi tëdd daa waroon tooy, te émaay bi matière la buy dox diggante ndox mi ak we wi, li ñuy tudde xaayil la. Te bokk na ci charte yi tax ak laab wér, xaayil bañ a am diggante yaram wi ak ndox mi. Ba ci kuy liggéey ci peinture sax, peinture boobu taq ci yaram wi da ko war a xoos ba mu set wicc bu dee jàpp mbaa muy sangu farata. Wala kuy bind yor daa joo xam day far tafu ci kaw yaram wi, fu mu tafu rek, bu fekkee ne dafay des wow fa ba nga xam ne nii boo raxasoon foofa loola dox diggante yaram wa ak ndox ma, su boobaa loola cangaay la du baax, bu dee njàpp njàpp mu baaxul. Kon émaay loolu moo tax mu araam ci ab jullit mu di ko jëfandikoo, lu dul ne day def saabu julli jotee mu xoos ko, saa bu waree jàpp rek xoos ko ba mu set, bu waree sang xoos ko. Xëy na su boobaa nag duñ mën a wax ne araam na ci wet googu, donte it mbir la moo xam ne nuuru nuuru lu ñurut jullit la, te loolu it dëgganut ci ab jullit. Ñi baaxoo def loolu duñu ay jullit, te ñooñu nag duñu suñu royukaay. Loolu nag bokkut ak fuddan. Fuddan moom du matière, waaye aw melo la woo xam ne day feeñ ci wew yi mbaa mu feeñ ci der wi, moo tax fuddanu dagan, waaye émaay yi nag daganul. Loolu bokk jullit yi nañ ko bàyyi xel. Ba bokk na ci yooyu ba tey poose ay xef ak ay we, yooyu it dañ koy tere, dafa xaram ci ab jullit muy poose ay xef, ndax soppi bindub Yàlla la. Yàlla bindal nit ki ci xef mu mel ne da koo xeeb bëgg yeneen. Ñaareel ba, jokk kawar la, ndax xef kawar la te li ci def lu koy jokk la. Yonent bi alayhi salaam rëbboon na, nee na Yàlla rëbb na kuy jokk ak kawar ak ku koy jokklu. Naka noonu ay we ba tey soppi bindub Yàlla la, loolu dafa xaraam ci ab julit muy poose ay we. Bi ci des it moom itam li ñu waxoon ci amay lañ ci wax, am na nuñ koy poosee fa mu tëdd foofa du tooy mukk, booy jàpp du tooy, booy sangu du tooy. Kon nit ki day taqoo ak sobe, waxtu wu ne sobe na ci moom, bu jullee julli ko du baax. Jaamu Yàlla goo xam ne sart laab sart la ca, bu ko defee du baax. Loolu nag dara jëru ko, ab taar jëru ko. Li ñuy wax nag mooy bu fekkee ne nit ki da cee jublu di ko taaroo, boo ko tëkku ay xefam dagg mu wére dem di faju, wala ku ay weyam yàqu mu dem ñu pooseelu ko ay we yoo xam ne ngir mu wuutu we yi ci nekkoon la, kooku faju la. Waaye li ñuy tere mooy poose ay we ak xef jublu ci taaru, moo daganu ci ab jullit. Ba tey bokk na ci yooyu li ñuy tuddee tatouage, mooy di def ay dessin ci kaw yaram wi. Bu fekkee ne matière liñ koy defee nekkul matière buy tafu ci kaw yaram ba, xanaa aw dafa mel ne fuddan rek nekk couleur bu ci feeñ. Boobaa boroom xam-xam wax nañ ci dana dagan ci kaw charte yi. Charte bu njëkk bi mooy lañ cay dessin bu mu doon lu am ruu, buñ ca dessin lu am ruu. Ñaareel ba, bu mu doon loo xam ne aaday ay yéefar la, fekkee ay yéefar ñoo ko aada woo daf ñu leen ci roy, roy leen dëgganu ci. Ñetteel ba, bu ko ab jàmbur gis, bu ko jàmbur gis, nga xam ne kon ki koy def benn moom rek moo gis, wala bu dee jigéen la boroom këram. Bi ci topp it, ki ko koy defal bu mu doon góor, bu dee jigéen ak koy defal it bu mu doon ci awraam, ndax awra moom kenn warut a gis awra yi moroomam. Nit ki sax awra yi boppam gis ko du ay teggin ci dul ngànt. Yooyu daal bu ci dajee, te it mu bañ a doon loo xam ne xam-xam saxal na ne baaxut ci wér-gu-yaram. Waaye bu fekkee nag ne xam-xam saxal na ne baaxut ci wér-gu-yaram it du dagan. Lu mel ne poose ay xef nag, boroom xam-xam yi wér-gu-yaram saxal nañ ne ku koy baral daf mën na yàq ay bëtam, te loolu daganut ab jullit muy dugg ci lu mel noonu.
Kon yooyu li ñuy wax tatouage moom, bu ci sartu yooyu dajee, su boobaa dagan na. Te mu bañ a doon it loo xam ne da cay yàgg lool, nga xam ne bu ko xasee def mën naa toog ay weer yu bare bare du rek, loo xam ne ay fan lay def mu dañ ruus, boo bëggee def nga defaat. Loolu ñu wax ne moom ci sartu yooyu dagan na. Bu mu ko def foo xam ne ab jaambur da koy gis, yem cay dessin, bu mu doon lu am ruu, bu mu doon loo xam ne it day jëmmal yeneen diine wala yeneen pas-pas yu baaxut, bu mu doon ay symbole franc-maçon wala symbole yahudiya wala masixiya, bu mu doon loolu. Bu mu doon loo xam ne it aaday ñeneen la, ay yéefar ñoo ko baaxoo def ñu del ci roy, bu mu doon loo xam ne baaxut ci wér-gu-yaram. Yooyu yëpp bu ci dajee te doon lu yàgg, nga xam ne balaa yàgg mu ruus, su boobaa dagan na. Waaye am maa posé ay xef ak ay we ak ima yi moom dafa araam ci ab jullit. Maa ngi jéggulu di balu ñëpp ak ginnaaw bu ma leen balee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.